Dem ca Fadilou Keita. Fadilou nag yëkkati na kàddu yoo xam ne daal dafa mel ni ku bëgg ñu def ay yitte ci li Serigne Saliou waxoon ba xam ñan ak ñan ak ñoo koy def, ñu mën koo saafara. Alaaji Modou Diouf.
Ay choses la tour li mu ci waxoon à l'époque, mais ko defaloon citation parce que li mu ci waxoon, ñu topp ko si rek, mu wax li muy wax. Tey génn mu ne am na directeur yoo xamante ne ñu ngi tabax ay këru 100 millions. Mais mi ngi maanaam su doon may le président Ousmane Sonko wala le président Bassirou Diomaye, naa fexe par tous les moyens woo ko mu wax ma ñan directeur la déjà, parce que loolu information bu am solo la. Mais aussi am na benn loi sur lanceur d'alerte boo xamante ne état du Sénégal mi ngi ko bëgg a jël. Donc li prémisse la bu am solo, mun nañ ci sukkandiku pour am lu ñu xam. Mais moom bu mu fàtte ne état du Sénégal dafa am ay renseignements généraux. Ñun nous savons que fépp fu ñuy dugg, ku ñuy fréquenter, lu ñuy wax ak lu ñuy waxul yëpp, état du Sénégal da koy xam. Aussi je tiens à dire que nit bu doon fayeeku 1 million, dem di fayeeku 5 millions, mais mi ngi maanaam ko capacité d'endettement am yokku na. Mun na dem ci banque, banque bi yokk ko 100 wala 200 millions, su ko neexee mu dem tabaxee ko. Loolu kan moo ci mën dara? C'est-à-dire que débat bi ñuy soulever, bu ñu continuer nii di jeter en pâture les ministres et les DG, les gens seraient à l'étroit, les gens seraient très frileux. Ñenn ñi fi mu nekk nii du ñu wax parce qu'ils sont un peu confinés dans le truc. Ñenn ñi bëgguñu trop exposer seen bopp, peut-être à juste titre, mais nekkul li gën pour état. Don de soi n'a rien à voir ak percevoir un salaire, pouvoir avoir des avantages ou des opportunités bancaires, dem saisir ko. Ça n'a absolument rien à voir en fait. C'est-à-dire que man su ma toogee ñu ne CDC dañuy fay prime annuelle, allez Fadilou, tu as 10 millions, 20 millions, mais dama jël sama 10 millions dem, parce que xam la moo tax muñ naa benn 1 milliard, 2 milliards, 5 milliards, bu ñu ma bëggee guerre ma bañ ko. Léegi sama àq, sama yelleef la, dama koy jël. Mi ngi maanaam je tiens à te dire, man bi ma ñëwee CDC, fekk naa année bi ko weesu ñu fay 630 millions ci ay prime. Mais bi ma ñëwee man, ñu war a fay prime, mais fayuñu prime, dañ ko supprimer carrément. Te ceeru prime boobu lañ jël pour def un plan social, fay ko ni ci ñu dem CD, ñu génn CDC. Prime yooyu suñu ko doon distribuer, man maa ci ëppale. La moo tax mu renonce ci prime yooyu noonu? C'est-à-dire que ñun dañuy nekk ñi yoo xamante ne dañuy def ay sacrifices yu bëri. Sacrifices yooyu ñu def nag nekkuñ di ko rattraper de, mais kuñ ci teg poste jox la salaire, da nga koy jël. Te bu la banque mënee abal xaalis aussi nga tabax, da ngay jël la banque bi may nga dem tabax. C'est aussi simple que cela. Maintenant dafa am point bu ma war a wax rek, c'est important. Gis nga directeurs généraux yi ak ministres yi, man xawma ñëpp, fréquenté wu ma ñëpp. Am na ñenn ñu ma ci xam, am ñenn ñoo xamante ne dama séq ak ñoom liggéey, am na ñenn ñoo xamante ne xam naa ne ñu ngi liggéey, ñu ngi def lépp lu ñu mën. Wax ji li mu mën rek mooy xaw leen mettre à l'étroit, mais je crois que nit yi dañu war a mën a nekk à l'aise. Xam nga Sénégal bi ñu nekk nii, il faut libérer les énergies. Nit yi nekk ay nit yu dëggu, mais nit ay yoo xamante ne dañuy engageant, am fit, mën a songu seen liggéey, réussir ko.
Mi ngi noonu, ñu jaajëfal ko bu baax moom Tafa Xuma. Nee na soirée bu sa émission démb bi dafa guddee, waa noonu la nekkoon ci ay yitte rek. Ñoo ngi ci tub bu baax a baax. Soxna ku ñuy wax Awa Diagne nee na ñu nuyu waa Touba hôpital ba nekk ca Jéemul. Jéemul dafa am.
Waaw.
Jéemul.
Jéemul, waaw. Fu mu nekk? Garage Daaru.
Ci garage Daaru. Voilà.
Kon ba garage Daaru rek, boo xandaaloo àgg.
Boo xandaaloo rek àgg. Kon ñu ngi nuyu waa hôpital Jéemul bu baax. Soxna si, kon jëlal nuyoo bi nga wasaareel ñu ko foofu. Yàlla na Yàlla def saf sifa ci mboolem malade bu fa tëdd.
Amiin yaa rabbi.
Fadilu de dafa mel ni moom ku ànd ak Serigne Saliou ci li mu wax, maanaam daal ni bu wax ji dee dëgg daal, jar nañu woo ko mu signalé ñu ñan la ñu réglé ko. Waaw.
Waaw, am na solo son yebu Falilou Keita dafa def communication bu am solo. Communication boo xamante ni ñun Sénégalais yi dinañ xam ne nekk na si lu leer benn, waaye ñun Sénégalais yi dinañ xam ne soxorut, waaye ñun Sénégalais yi dinañ xam ne it acharné wut jëmale ko si kaw Sëñ Saliou.
Waaw, ni mu tontoo, waaw.
Waaw, ni mu ko tontoo, ndax kat ñi ma gis ñuy tontu dañ naan ah na ko yoon woolu mu leeral.
Waaw waaw.
Ah, kooku kon dugg na si affaire yi yoon ñuy téye Sëñ Saliou ak di ko wooloo ko dikkaat, mais dañu Ousmane ak président Diomaye nañ ko woo toog ak mu waxtaan ak loolu lépp si sutura.
Waaw.
Bu ko defee mu ne ko diw ak diw ak diw, Ousmane ne ko ok jërëjëf, daal di woo ñooña laaj leen li Sëñ Saliou wax nag, mu wax ñu réglé ko mu jeex.
Waaw.
Kon loolu si sutura la. Moom it am na droit ñaan audience Ousmane, daal dem tegal ko document yi, Ousmane teel ko réglé.
Waaw.
Mais su ko bàyyee nii mën naa dem ba jur loo xamante ni du noonu, bu fekkee lu am la.
Maanaam am na loolu daal de mën nañ ko bañ a wax ci pénc.
Mën nañ ko bañ a wax si pénc.
Bu dee jot nga kilifa yi.
Waaw kay, moo tax nag Ousmane kii nii Falilou daan ni Ousmane ak président bi nañu woo sëñ Saliou mu jox leen loolu. Xam nga bu doon keneen naan na ko yoon woolu. Ah, sëñ Saliou nañ ko yóbbu si yoon, na ko yoon, na yoon def liggéeyam. Léegi ñu ngi caxat caxat, gis naa sax journaliste yëpp fan yi si loolu lañ jaflu. Waaw.
Kër 200 yi.
Ah.
Kër 100
sëñ Saliou, waaw, ñaan ah sëñ Saliou li mu wax dëgg na, si ñoom la bokk, nee na ña ngay caxat caxate, ña ngay séddoo réew ma, ña ngay nangam, ña ngay nangam. Loolu nag da nga koy teel a raye. Ah, ginnaaw ñëpp ñi nga xam ne amuñu fuñ jafndu, xam nga nit kuy lab moom loo ko tàllal mu jafndu, sa jaasi sax boo ko tàllaloon da say jafndu.
Mu jàpp ci, waaw.
Bu loxo yi dee naaj sax da siy jafndu.
Waaye
Kooku nag bu fekkee tàllal nañ ko dara, ñoom ñëpp ñu jafndu si, yow yaa naan ko lii ngay tàllal ñii, bul ko tàllal ñii, jox ko kii.
Waaye jàppoon nañ ci jaasi gi Mari Sagna ga mu rocc.
Waaw.
Ñu jàppaat ci
ko ba léegi nag ñu ngi si jaasi sëñ Saliou gi. Moo tax mu ne Sonko na woo sëñ Saliou.
Ñu teel
Buñ toogee sëñ Saliou won ko affaire yi, bu ko defee mu teel ko réglé, moo gën ñu bëgg a bàyyi ba mu dem ba ëppi loxo.
Waaw, tey it ba pare moom it leeral na ni nga xamante ni noonu la. Xam nga man maa nga wax sànq Falilou mi am na ko moo indi woon ay dossier.
Fallou man.
Mi.
Amiin ah.
Waaw.
Jox la ko.
Naan ma Fallou mi war ngaa wax ci moom prête noo la benn waay dafa jëndi xar. Fallou mi jënd na xar waa daa nëbbut si ginnaaw xar yi. Moom xari tabaski yi. Nii rek la ñuy def di jënd xar. Ma ne ma loolu war nga see wax ndax yow nitu dëgg nga.
Waaw.
Ma ne ko ah loolu de moom doy na waar. Mu ne ma ah da nga see war a wax de, xar yaa ngi fi stade Léopold. Boo demee boo tourné foofu noonu moo nga nëbbut si ginnaaw xar yi.
Wane Daal làqut ci benn waaye waaye ji jaay xar.
Man daal may pousse si TikTok ba yàgg gis Fallou toog di raay xar yi. Ma ne waaw ah mu ne lii nu mu demee nii.
Maanaam ki la waaj doon wax naan prête noo la day làqatu.
Waaw, day May puus ba gis ko muy raay xar yi.
kooku far nga dem fekk mu tege xaram. Waaw, kooku kon amul prête noo, kon kooku dala doon sànq asal.
Ah moom déet, xam naa kii ndaa yaakaaroon xañ na noonu la rek. Nees tuuti ki nga xamante ni mooy njiitum réew mi daal dem taxaw ak moom sa xar ya.
Nga ne waa ana
Ki nga xam ne dafa nëbbutu woon si ginnaaw xar yi.
Waaw.
Daal di indi ki koy ki mu war a nëbbutu si biir xar yi.
Buy jënd xar.
Waaw, di jënd xar.
Ki mu doon nëbbutul la indi ci xaram ne ko kaay jënd xar.
Ki mu doon nëbbutu ba def pere moo làqatu, kooka la dem indi ni ko lii samay xar la, jëndal.
Dëgg la.
Ma ni lii léegi tey bu ma si waxoon, est-ce que Sénégal yi duñ ma xeeb?
Waaw, dëgg la, waaw. Wax nga dëgg de, noonu ngaa ñëw def ay révélation de.
Def révélation naan am na fii benn ab jënd ay xar mi ngi stade Léopold, peret noo la.
Waaye lu ñu jublu ci joxe yooyu?
Ah déet, ñoom dañ dul xam rek.
Saraxe wala xibaar yi bon.
Ñoom Gis nga soxna bi li ma la waxoon, waa Pastef, il faut que ñu bàyyi loolu. Mbooleem ñi nga xamante ni Pastef lañ bokk tamit dëgg, nañu ubbi seen xol yii def si ak laabiir ak mbaax, yéene nit ñi jàmm. Ndax am na loo xam ne ak soxor la. Gis nga bokk ci projet bi tey jii, El Hadji Sandiogou am na oto bu mu daan war tey jii, ñun ñu bokk ci projet naan ah saay saay oto bi muy dawal laay la oto da ko wër a dawal. Ngay tabax kër gu rafet ñaan sa waay saay xaalisu askan wi la tabaxee, xaalisu askan wi. Loo def ñu ne xaalisu askan wi, ñoom daal li ñu bëgg ngay nekk si may gay def ni Ousseynou Ly.
Te ngaa bàyyi Ousseynou tey yaa tudd Ousseynou de.
Xam nga Ousseynou Ly kenn waxagu ko dara ndax moom moo leen gën a dee.
Ci may gay la de.
Waaw, booy Medina la si may gay lay dugg ñaa ah Ousseynou Ly de ndeysaan suuf wut.
Ak di jël ay taxi.
Waaw, di jël ay taxi ñaa oh Ousseynou Ly dañ ko seetaan. Fekk na Ousseynou Ly moom mi ngi si jàmm, mais comme que ñoom dañoo yërëm, comme que ñoom dañoo bëgg di yërëmi Ousseynou Ly nee na xaar leen ma woon leen ni muy demee di dugg si may yi di arrêté taxi yi.
Nga leer na tey yaa fi tudd May Gay parce que Ousseynou saa yu tuddee May Gay mu ni dañuy attaqué. Léegi tey nag Ousseynou.
Non, hélas daan attaqué.
Déet.
Ah déet.
Déet.
May gay moom tey moom yaa indi Ousseynou Ly moom tey moom Assane tey moom kenn indiwul Ousseynou Ly.
Maanaam gars yi dañ laa bëgg di yërëm daal.
Dañ ko bëgg di yërëm. Yow xoolal Ousseynou Ly bu président génnee mooy nekk si grand président bi, li muy yi muy def bari na di organiser di nangam, mais doo dégg kenn ku attaqué. Ndax lan? Mi ngi arrêté taxi, mi ngi dugg si may gay yi.
Daa ndeysaan.
Mi ngi dugg si may gay, mi ngi arrêté taxi, yaakaar na ni yorul. Mais gis nga bis bu taxawoon oto bu rafet sañse lu kii taxaw génn si nangam hôtel, génn si benn hôtel naa xoolal Ousseynou Ly mi ngi yàq xaalisu askan wi. Nañ ba loolu, nañ bàyyi ñi ñu nekk si jàmm. Am na ay kuréel yuñ teg yuñ leen di saytu. Kuréel yooyu mën na leen a saytu, bu fekkee def nañ dara nag bu ñëwee si penc mi ñu nappaaji leen, bàyyi leen yoon nappaaji leen. Mais li fi ak ñi ngi nekk si seen liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey te yéene leen ñu am lañ war a am ñu am ko.
D'accord, am na solo. Ousseynou Ly ñu ngi koy nuyu bu baax di wax ne sa tur wi fi jib nag tey xam nga ki ko tudd, kon bul attaqué kenn. Neen dina jékki-jékki débarqué fii. Waaw, ñu bàyyi may
gaa attaqué de, hélas a koy tooñ de.
Hélas ma Déet, wax dëgg Yàlla.
Hélas mi moo ko dugg si may. Ay muus yi ñëw.
Assane.
Muus yi Madina hélas a ko tudd.
Ala yaa ko tudd.
Wër naa la moo ko tuddoon de.
Ah baax na.
Moo ko tuddoon si takk soo.
Waaw, mais tey yaa ko tudd, bàyyil noonu rek. Ousseynou ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal Yàlla jàmm.
Sérieux.
Parce que kii te boo waxee mu ne sama waay la. Yow it nii ngay waayoo di koo tëcc ba mu nooyee muy sama waay la. Noo gisee Fadilou leeral na ay leeral yoo xam ne daal Assane wax na ko, ñëwul attaqué Serigne Saliou njëkk sax ci kii bi question bi rafetlu na liggéeyam ak ay sorteem. Wane nag lii muy wax ni bu dee dëgg la dañ ko war a woo mu wax ñan ak ñan la.
Waaw, xam nga boo seetee li Assane mbax sànq jëm ci wàllu xar, Fadilou defe naa yàgg na sax ci wàllu élevage yarum xar.
Waaw.
Waaw, ci association yooyu nga xamante ni ñoo yore ay laadum yeeg yooyu.
Ah, yàgg na ci.
Waaw, yooyu yàgg na ci gañ ci yooyu la nekk. Waaw, yàgg na boo loolu du Non, loolu avant nguur gi.
avant nguur gi. Fadilou.
Bi ñu am na benn booy boo xamante ni bu nekk sama koy ba bañ jàppee Fadilou. Moom bon en tout mais bañ jàppee Fadilou ci la commencé sax affaire patriote yi yitteel quoi. Waaw, parce que moo nekkoon seen président.
Pourtant am na ñu naan gars yi dañoo fara jox ko ay milliards mu jëndee xar.
Non, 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 loolu Loolu yàgg la, yàgg na ci avant ay kii, avant yi ñuy wax ni yëpp.
Yàgg na ci.
Xam nga Yooyu yëpp moo lay wan ne la gars yi parents yi dañ dut maîtriser, dañ dut xam lu gaal gi di riir.
Xibaar xibaaru réew mi.
Ba noppi nag di wër di wax. Xam nga Fadilou, boo seetee ni mu tontoo sëñ Saliou démb, Assane mi ngi may envoyé benn waay. Waa ju mën a déglu, macha Allah. Waa ji dafa déglu Serigne Saliou. Parce que boo seetee ñi nga xamante ne bii ñëpp, nu mu tudd, Assane Ndiaye. Waa ji ni mu ta, parce que Serigne Saliou dane am na ay DG yoo xamante bi dañoo vouloir la utiliser. Vouloir am ay maison sans, maanaam ñu bëgg.
Waaw.
Ñu bëgg. Maanaam tabaxaguñ de, ñu bëgg.
Comme ça 50 millions yi.
Voilà, sëñ Saliou bi muy wax loolu la waxe, ñu bëgg, maanaam tabaxaguñ.
Ñu
bëgg tabax ay kii yoon nañ arrêté. Donc loolu sëñ Saliou defe naa ni même bu fekkente ni bi tamit dem na ci premier ministre ak président pour mu am preuve ci ñu bëgg.
Waaw.
Dana xaw a compliqué quoi, dana xaw a compliqué quoi, maanaam ku bëgg.
Assane, sa reetaan yi bàyyi ko. Xam nga sëñ Saliou borom Teneen TV waxoon na ko, nee na reetaanu gaa yi yu sew yi ñuy reetaan.
Xam nga.
Sama doomu ndey la de, sëñ Saliou.
Xam nga ku bëgg moom.
Kuy bëgg.
Waaw, Alaaji, bëgg nag
ñi bëgg a tabax, man na damaa yaakaar dañoo tabax ba jot caabi.
Waaw, xam nga ku bëgg moom, kooku moom yomb yombagut.
Alaaji, ki bëgg
Nga Waaw, non, xam nga bëgg.
mais ki bëgg boo ko seetaanee mu def ko.
Bëgg ak kii.
Boo ko seetaanee mu def ko.
Waaw, xam nga man tey bëgg naa am këru 1 milliard.
Waaw.
Waaw, bëgg naa ko.
Waaw, bëgg nga ko.
Waaw.
Ah, sa bëgg-bëgg waruma ko àtte.
Sama bëgg-bëgg munoo ci àtte nit quoi.
Bëgg-bëgg.
Yow bëgg nga am avion boo xamante bëgg-bëgg nga teraanga, bëgg nga lépp. Loolu bëgg-bëgg la. Bëgg-bëgg nag man xaw ma kañ la nekk crime ci réew mi.
Boo tàmbalee def effort bëgg.
Ah, bëgg-bëgg.
effort.
Yow mi bëggoon nañ laa jox 50 millions.
Waaw, bëggoon nañ, waa ñëwagut. Waa ji kar waaj na ma bëgg nañ ko.
Kar.
Donc ci léegi xam nga léegi Sénégal boo seetee dañ daan wax ne lii de ngi ne la, waaye léegi ñi bëgg dafa mel léegi foofu la yëf yi nekk. Xam nga loolu mbir la moo xamante ne bii mbir mu doy waar la. Moo tax ma ne boo Sénégalais yi pareen saay ñun ñuy wax nañ ñu toog di wax rek, waaye ñi ñuy déglu ay nit lañ yu mën a déglu.
Ñu mën a déglu.
Parce que bi ma Assane envoyé audio bi, loolu laa ci njëkk a jàng, dama ne xoolal rek waa ji ni mu dégloo yëf yi.
Ni mu ko déggee.
Ni mu ko déggee.
Maanaam kon tuumaal ko.
Mais boo seetee rek maanaam Nit ñi li leen yóbbu.
wax ji. Waaw.
Waa ji moom kenn yóbbu ko, taxaw na. Parce que nee na kii ci li mu nekk nii ku bëgg lay wax.
Taxaw na, Ku bëgg, man de wax dëgg Yàlla damaa yaakaar ñu tabax ba jot.
Voilà, xam nga.
Te wax nañ somme bi. Kër gi wax nañ somme bi.
Wax na 100, wax na 200.
Ku bëgg a tabax, ñu bëgg a tabax ay këru 100 milliards.
Ak 200.
100 millions, 100 millions.
Tudd na sax 200.
Waaw, ay kii, waaw, yooyu il faut ñu arrêté. Léegi nañ arrêté bëgg-bëgg yi. Bëgg-bëgg kenn mënu ko arrêté.
Ah, wax dëgg nañ ko arrêté nag.
Kenn mënul arrêté bëgg-bëgg.
Il faut ñu arrêté seen bëgg-bëgg yi.
Xam nga yooyu mooy li nga xamante moo xam nga tey li nga xamante ne bii moo fi ne. Mooy da ngay xool réew mi fi mu ne. Sooy bu réew mi dafa toll foo xamante ni fii tey maanaam ñi nga xamante ni bii tey ñoom la ñuy waxal. Maanaam doo dégg sax ñu jéggi kii, maanaam bu njëkk ba dañ lay wax naan la ay milliards lañ la doon wax, mais nit ñi léegi sax gis nga million yooyu sax léegi ñii dañ leen ko, dafa mel ni dañ leen ko bloqué ne waruñu ko lool, waruñu ko am.
Oui.
Te loolu nag moo jaaduwul.
En fait milliards lañ doon wax.
Waaw.
Ñii ne dafa mel ni millions yi.
Waaw, xam nga tey jii ki nga xamante ni kii, xam nga dégg naa benn kii, maanaam même Fadilou def na benn communication boo xamante ni am na ñoo xam ne dal nañ ci kawam. Mais man damay wax ne bon, ñi dal ci kawam, est-ce que juumuñu?
Kan si?
Fadilou mii. Parce que gis naa ñoo xamante ni dañ ne Fadilou Keita mii kat di wax naan 5 7 millions rek laay fayee ko. Waaw, mais da ngay xool li tax mu wax rek.
Te nee na matut dañu matut.
Waaw, dane matut 7 millions, loolu la gaa yi mer daan ne xoolal loola ci dëkk bu mel ni nga naan matut 7 de, mais dañ koo tuumaal ne day fayeeku 16 millions.
Waaw, muy matut sax 7 millions.
Yaa ngi dégg, mu ne matut lii. Yaa ngi dégg. Maanaam ñi ko tuumaal lële moo waral mu wax chiffre, maanaam bu ñu la waxee chiffre. Te pourtant bañoon na wax chiffre. Waa ji moo insisté ne ko ñaata kii ak yooyu, mu daal ne ko waaj na ko bousculer ko pour mu wax ba mu ne ko matut sax kii.
Léegi nag gars yi jàppee loolu li nga xamante ni bi moom la ñuy tuddee arrogance ak yooyu, te fekk ne dañ ko tuumaal.
Dañ ko tuumaal.
Dañ ko tuumaal, mu ñëw ngir dindi li nga xam ne mooy tuuma. Dafa wax nag wax bu am solo son bu Pareen saay nit ñi dañ jot xam lan moo tax ñu ne son bu mi nañ ko fay lii.
Waaw, amu ni.
Son bu day nekk ci poste bu stratégique, poste boo xamante ni bii tey bu seetut Yàlla mën naa nekk milliardaire.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi état bëgg yow nga nekk à l'abri du besoin, maanaam jox la loo xam ne Jox la loo xamante ni bii tey, maanaam bu Assane ñëwee di def tentative de corruption, yow nga xamante ne boo dee amee tuuti ngor ak imaan ci yow, da ngay xam ne li nga am doy na la ba doo soxla la la Assane di jox.
nga bañ a soxlaal réew mi.
Wax na la yu bari yoo xamante ni bii tey waroon na ko am, mën a am, amu ko. Pourtant dañu éliminer loolu lépp, bàyyi alal jooju delloo ko ci réew mi. Loolu dafa nekk yoo xamante ne bii loolu mooy acte patriotisme. Parce que ñëw nga fekk nga loo xam ne noonu la yëf yi di doxee nii. Nga xam ne boo bàyyee doxin woowu continuer, sa avantage la yow. Mais gisoo sa bopp. Mais yaa ngi gis ni lii kat baaxut ci réew mi. Nga ne lii na dakk, lii na dakk, lii na dakk. C'est parce que yaa ngi jiital kii, te loolu noonu ñu koy defee noonu, noonu la ko ñu bari di defee ci ñi nga xamante ne bi ñooy gouvernement bi. Léegi nag dafa am yoo xam ne bi nag nit ñi pareen saay loolu lañ mënta digérer. Mooy li Assane doon expliquer rek l'autre jour. Tey jii jekki-jekki waa ji mi ngi nekkoon ci benn situation. Léegi yow yaa ngi xool ne waa ji ci même situation boobu rek la war nekk. Léegi waa ji yor na oto romb la nga ne ala gis nga ko léegi dañuy tiital.
Ci li mu nekk nga dëgg de.
Te fekk ne loolu yëpp demeewu ni.
Wallaay.
Donc il faut que ñu gën a bàyyi. Gis nga ma wax la leen lim la expliqué ci corps de contrôle yi nga xam ne moom la am, état yi nga xam ne bii am nañ ko. Di def seen rapport ak yooyu.
Informé wu.
Képp koo xam ni yaa ngi doxee naka sudut noonu, ñooñu dinañ def seen liggéey. Journaliste bi li ko war xam nga mooy lan? Di joxe xibaar yi mu xam. Yaa ngi dégg? Di ko joxe. Ñee it la leen war. Mais am na yoo xamante ni bii tey bu fekkente ni bi yow mënoo wax ne Assane def na luubal wala sooy bu def na luubal fii. Comprendre même boo ko gisee muy dund beneen façon dund, waaye ginnaaw yow amoo preuve ne kii kat mi ngi loolu, bul ko waxal dara. Am na ñuy dem def prêt takk jabar.
Prêt.
Waaw, nit ñi dañ koy def di def prêt takk jabar.
Prêt takk jabar.
Waaw. Nit ñi am na ñoo yaa gis fii am na ay booy fonctionnaire yoo xam ne bi dañuy génn du yàgg. Ñu yor appartement boo xam ne meublé ko ba mu ne loolu. Dal day yor kër gu ne booy. Yor oto, yor maanaam yor lépp. Daanaka mel ni so te fekk lépp dañ leen ko lebal. Dañuy fay.
Prêt.
Waaw. Soom bi dañuy ree rek moom la ñuy kii.
Oh.
Ah waaw, da ngay gis lépp mu daa dee kii nga ne oh non sa waay, mais sa waay xul ko bi mu génnee yàggul, bi mu génnee école ak léegi xoolal li mu am lépp. Comprendre nga karab karab mu commencé langal caabi fu xew am mu daal di fay dem. Ñëw ñu ne sa waay ñëw na kër xam nga. Mais fekk na day fay bor fii ak 10 ans da ko war a fay.
Oh là là.
Donc yooyu nag mooy yi nga xamante ni bii tey mooy li am. Yow même bu fekkee ne nit kaa ngi tabax mais xamoo nan la def ba am ko. Xamoo ndax dafa leb wala déedéet. Mën na leb.
Oui.
Mën na def lu ne pour def ko. Donc nañu bàyyi ba nga xamante bu rapport génnee nag. Ñu ne ah lii de épinglé na diw. Laa bu boobaa nag ñu mën a wax.
Waaw dëgg dëgg. Macha allah.
Comprendre nga peut-être ça il faut que ñu gën a bàyyi gars yi ñu liggéey quoi. Bañ leen di tegaat parce que ñoom rek déjà ñi ngi ci pression. Nan la ñuy def ba jooyanti yëf yi. Léegi nag nga bëgg leen a tegaat beneen pression, saa yi loo reeree biig dafa mel ni digg naa la nga génnee kee saa yi xool gis nga saa yi day laal kii gis nga ko jabar jaa ngi nii romb nañoo ak ay ginaar. Bu ñu defu ndànk foofu la débat bi jëm. Ah seen kër gaa ngi nii ñu ngi léegi dañuy rosi ginaar la ñuy saaf gis nga jabar ji jaar na nii. Après ci ay détails ngay nekk. Yooyu nag wax dëgg fa Yàlla waruñu
Ah gisoo léegi dañuy dem jëli ji photo président Diomaye ba mu nekkee ca tool yi jamonoy dëkkam. Ñëw méngale ko bi mu nekkee président.
Waaw dañ lay bëgg ci détail lañ lay yóbbu
Projecteur yi tàkk nga leer ñu ne xoole fii daa ñuuloon daa ne mais ñu ngi ñëpp projecteur koo jam.
Non, ci ay détails lañ lay yóbbu.
Bi nag mu mel na
ci ay détails lañ lay yóbbu.
Ñoom koy nekkuñu si jàmm de. Nekkuñu si jàmm de.
Danañ faatu ba jeex de.
Danañ faatu ba ma nekk nii rek non seen bon xol xam nga.
Macha allah jërëjëf Alaaji Sadio Mbengue, jërëjëf Baye Assane Mesre.